Am na ko si ay député. Te dara du xew. Mën na ko, da koy def, te loolu dara du xew du. Looloo ci gën a grave. Donc man ci six candidats yooyu noonu, xam nañ ni ñu ngi nii, waaye on peut s'attendre à tout.
Doy na waar.
Mën nañu xaar ay surprise yu bare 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 daal.
Mën naa am, surtout ci côté Pastef, parce que Pastef, boo xoolee seen stratégie actuellement, ñoom dañoo nëbbatu di liggéey. Parce que depuis.
Mais nañuy communiquer ak nit ñi. Parce que ñoom fi mu toll Waaw, nañuy communiquer.
xelu patriote.
Parce que mënoo tey jii ni ñu ne jàpp nañ Ousmane Sonko, do mënatuñu def conférence de presse, mënatuñu def li, mais am nañ page jot na xaw ma ak xaw ma yan ak yan ak yan, ay millions de personnes yoo xamante ne tey jii nii dañu leen di xaar pour ñu wax foofu noonu. Nit ñi communiquer foofu noonu. Kenn laa ci gis muy Amadou Ba, boo xamante ne tey jii nii moom mi ngi communiquer foofu noonu. Mais amatul kenn, doolu di dégg kenn, à part lan mooy benn xale mooy jékki-jékki dugal ay numéro, bind ay tournée way pass, ñu ne rek kenn génn: "Non, non, du parce que lii nii, xam nga, du ñoom nangam nangam." Nit ñi di leen foowee ci kii yooyu noonu. Alors que tey jii nii war nañ mën di communiquer ak nit ñi. Parce que tey jii nii sénégalais yu bëree bëri bëri tey jii nii xamatuñu Pastef nu mu demee. Doo dégg El Malick, doo dégg Birame Souleye, Bassirou Diomaye moom waxaale moo ko parce que ma nga fële. À part li nga xamante ne tey jii nii bu ñu leen invité ci yenn plateau yi. Te ñu ci bëri, c'est très rare nga gis leen ci yenn plateau yi. Cadre yi laa bëgg wax bokk. Donc kon ñoom c'est normal ñuy communiquer ak ñi nga xamante ne moom mooy seen partisans yi ak sympathisants yi. Da ciy baax ak ñi nga xamante ne ñoom dañ leen jox bopp, jox leen nopp. Mais def tekk tekkaaral bii nii rek, suba nga yeewu focus 2024, focus 2024, te xamuñu ci lan la ñuy focus fi mu toll noonu.
Doy na waar.
Nañuy communiquer ak nit ñi, di waxtaan ak sénégalais yi.
Surtout ça.
Loolu dafay am solo.
Surtout ça. Alors leneen li nga xam ne tam dafa am solo mooy Abdou Fall. Ku nekk xam na ni mandataire le président Ousmane Sonko dafa dem direction générale des élections pour jëli fi fiche de parrainage am. Ñu ne ko carrément duñ la ko jox parce que dañu radier kii di Ousmane Sonko. Alors mu nekk loo xam ne wax dëgg fa Yàlla peut-être mën na am, parce que le président Ousmane Sonko xëy na am na yoo xam ne tegu na ci kawam, yoo xam ne moo ko mën a tere mu bokk ci élection yi. Waaye yaakaar naa ni tere Ousmane Sonko ci anam boo xamante ne peut-être kenn rafetlu ko te kenn d'accordu ci. Itam nga tourné ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour, nga yombalal ko lool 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 mu jot ci li nga xam ne moom mooy fiche de parrainage am. Alors loolu, Abdou Fall, nekk nañ jàngat boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla boo xoolee ba ci biir, comme li ñuy wax, soo waxee dëgg tey jii dañuy am foo xam ne foofu lañ lay féetale. Muy que ni da ngaa far. Te tey wax dëgg fa Yàlla boo xoolee mbiru Youssou Ndour ak kii di le président Ousmane Sonko, da ngay gis kumba am ndey ak kumba amul ndey. Parce que tam waruñoo mën a bañal Ousmane Sonko ak li mu def ci réew mi. Ak itam mbooloo bi ko topp, ak tamit bëgg gi nga xamante ne nii peut-être moom la ko Sénégalais yi bëgg. Tey Ousmane Sonko ak lu mu ak lu ak lu mu lu ko loi mën a toppee tey, li gën a am solo mooy soxla bi nga xam ne moom la ko askan wi soxlaa. Askan wi ñoo ko soxla.
Bu baax.
Xooluñu lu négatif ci moom, kon dañ ko war a jël jébbal ko askan wi. Pour man loolu moom mooy wax ji.
Mooy dëgg.
Voilà, donc loolu mbir mi sax, mais yombal gi ñu ko yombalal kii di Youssou Ndour tey nekk na njàqare ci sama bopp de, xaw ma nag yow.
Waaw, xam nga Youssou Ndour, bon, il mérite du respect parce que dafa tàmbali ci zéro. Ba tey jii nii mu créé fii ay entreprise, xam nga, ay xale di ci job foofu, dañ koy remercier. Mais sur le plan politique, Foofu noonu defe naa Youssou Ndour bu muy tàmbali dafa ñëw ne fekkee ma ci boole.
Surtout.
Mu ne fekkee moom moo ma si boole si jamono Wàdd bi nga xamante ne tey jii nii bi muy wax loolu noonu ñëpp ànd nañ ci ak moom.
Surtout.
Mu ñëw taxaw kaas ay droit, wax, expliquer, xam nga, sóob. Parce que sóob laa ko gisee. Boobu da doon sóob. Mais fekkee ma ci boole boobu noonu, fekkee moo ko ci boole woon ci moment boobu noonu. Parce que Ablaye Wade taxaw na ne dafay def li nga xamante ne moom mooy troisième mandat, mu taxaw moom tamit ne du ci dal ak yooyu noonu yëpp. Donc kon Youssou Ndour foofu noonu fekkee moo ko ci boole woon. Mais li am si nguuru Macky Sall moo gën a yées li am ci nguuru Ablaye Wade.
Comment?
Parce que tey nguuru Ablaye Wade, Ablaye Wade lan lañ doon jàmmaarloowe ak moom mooy li nga xamante ne moom mooy troisième mandat. Bu weesoo loolu amul leneen loo xamante ne dañ si doon jàmmaarloo ak moom.
Gars yi, saa yu ñu bëggeen marche, dañ doon marche. Bu ñu bëggoon a def seen ay manifestation, dañ koy def, kenn daawu leen ko gàntal. Mais dañoo gis ci régime bi nga xamante ne moom mooy régime actuel bii nga xamante ne moom moo nekk fii nii, donc mu gën a garaaw nguuru Ablaye Wade boobu noonu. Gis nañ fi ay détenus politiques, plus de ay 1126 détenus politiques instant yi ñu ngi ci kaso bi. Lan moo leen fa yóbbee? Dañoo bokk wala dañoo gëm ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Loolu moom moo leen yóbbu kaso. Nguuru Ablaye Wade loolu amul woon. Donc di jàmmaarloo ak ñi nga xamante ne tey jii ni moom mooy xale yi di bëgg manifester.
Radier ay capitaine.
Radier ci ay capitaine. Ay nit ñu bari ñàkk ci seen ay liggéey. Ñii seen ay cantine wala seen ay place, ñu bari ñàkk ko ci. Ak yooyu noonu yëpp.
Créé fi ay forces occultes.
Ñu dégg fi ay mots yoo xamante ne mosuñu ko sax daaw a dégg. Di gis li nga xamante ne moom mooy ay oto ndox mu tàng mu oto policier yooyu noonu yëpp. C'est-à-dire tey jii nii nguuru Macky Sall bi dañoo dem ba ñàkkal fayda li nga xamante ne moom mooy police ak gendarmerie.
Surtout.
Parce que tey jii nii da nga doon ñu ne Sonko bu waree wuy ji, boo ñëwee rond point Jet d'eau fekk fa benn ñaari oto taxaw. Nga dem Centenaire fekk fa ñaari oto taxaw, nga dem Cité Kër Góor gi fekk fa 10 oto taxaw. Dëkk bi yëpp saa yoo yeewoo gis yooyu rek da ngay naan ëpp lan moo xew, xanaa Sonko dafay wuy ji. Loolu ci nguuru Macky Sall bii nii lañ ko gis.
Si.
Youssou Ndour musu ci wax.
Non.
Musu ci addu. Te moom ci régime mu Macky Sall lañ ko fal ministre de la culture. Ana Nit Dof? Il fait partie des cultures urbaines. Daf ci wax. Ana Karim Gueye? Donc kon Youssou Ndour moom ci amul.
Ci lan la bëgg a wax?
Ci lan la bëgg wax? Loolu moom mooy problème bi, parce que mënoo bàyyi ba yooyu noonu yëpp nga gis ko, après ñu xëy un bon jour nga ne da nga démissionné. Foofu noonu la njëkkee. Démissionné, waxuñu lan moo tax mu démissionné, parce que boobu moom ci ay calcul la nekk. Xëy na loolu laa jàpp. Sama jàngal laay def. Ci ay calculam la nekk, moom moo tax mu jékki-jékki ne dafa démissionné. Fekkee ma si boole nag moom amatul instant bii nii, mën nañ ko jàppee ni daal moom Youssou Ndour moom bokk moo ma si boole.
Bokk ko ci boole daa bëgg a bokk.
Waaw, bokk moom moo ma si boole daal, mun na ko waxee noonu, mais pas ay fekkee ma ci boole ak yooyu noonu. Te li am si nguur Macky Sall daal du moo gën a garaaw que ci yooyu noonu, mooy comme ni ma la ko waxee. Te Youssou Ndour musu ci wax dara.
Si.
Musu ci wax dara. Lu ma ci gën a metti mooy li nga xamante ne tey jii moom mooy artistes yi ñu ci jàpp.
Surtout ça.
Nit Dof artiste la.
Des porteurs de voix.
Porteur de voix la. Abdou Karim Gueye. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Musul taxaw wax ci du conférence de presse, du tweet, du dara. Nga xëy un bon jour taxawaat ne way yow da ngay bëgg a yor réew mi wala nangam wala nangam. Fan la yor réew? Munul yor réew mi. Nit ñi dañ ko dul votel. Wax ji mais dëgg moo neex, nit ñi ñoo la dul votel. Bu yaakaaree ni nag bu wootee Bercy nit ñi dem dagg billet dem, wala nga woote stade Ablaye Wade nit ñi dem.
Mais li ko war a woon rek mooy tëgg na fi concert, ñu sonkoriser concert bi, loolu yàggul dara.
Ah mais loolu moom waroon na xalaat loolu noonu. Moom loolu waroon na ko xam moom. Ma moom daal lu ma la mën a wax du moom ci ay calcul la nekk. Kese, mais réew mi intéressé wu ko à part son business ah. Wax dëgg fa neex Yàlla, parce que bu fekkoon réew mi intéressé na ko dëgg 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 dëgg, ay événements yu bëri jàll na fi, mois de mars, mois de juin, ak nit ñi fi rey.
Mais dafa war a taxawu sax ñi nga xam ne ay détenus politiques lañ.
nit ñi fi nangam. Moom laa lay wax.
Te nekk ci même gamme bi nga xam ne moom ci la ne, muy comme ni nga ko waxee sànq, ay Abdou Karim Gueye Xrum Xax.
Ay Nit Dof ñi nga xamante ne tey jii nii moom comme ni muy defee ay concert, Nit Dof noonu lay def, yàgg defee ay concert.
Au moins.
Comme show of the year am boobu noonu.
Déjà.
Ci la affaire am bi, ci la loolu tàmbalee. Bañal 40 24 heures avant concert bi ñu ne ko mënoo fa def concert. De l'autre côté ay yeneen rappeurs yi def concert, ñu may nangul leen ko. Xam nga injustice bi fa la tàmbalee.
Surtout.
Et pourtant moom mi ngi gis lépp, di xam lépp, parce que Youssou Ndour mënuñu bañ a wax ne il n'est pas au courant de ce qui se passe dans ce pays. Wax dëgg fa neex Yàlla. Donc moo tax ma ne la yooyu noonu yëpp mu gis ko, waxu ci. Après tey mu bëgg taxaw ne dafay yor réew mi wala dara. Sénégalais yi ñoom ñoo nekkatul ci yooyu. Gis nga jamono jii ni du pour nga yor réew mi, nit ñi dañuy xool sa démb, xool yow ban genre nit nga.
Jéem a xalaat ci fan nga leen jëmee.
Fan nga leen jëmee. Ba pare léegi sénégalais yi ñoom ñoo lijjanteetul ay yow da nga am xaalis wala yooyu noonu. Xam nga bu njëkk da ngay gis ko war a nekk candidat, ñu naan ah kii amul xaalis de wala yooyu noonu. Mais léegi sénégalais yi ñoom ñoo nekkatul ci yooyu noonu.
Non.
Ngor la ñuy xool ci yow.
Dëggu.
Dëggu. Yooyu la ñuy xool ci yow de.
Ki nga xamante ne tey jii ni buñ ko joxee réew mi, du luubal xaalis bi. Affaire yi day transparent. Yooyu noonu ci nit ñi yooyu la ñuy toog, te loolu noonu Ousmane Sonko moom moo indi projet boobu noonu teg ko.
Ku dul naxaat.
Xoolal ñi nga xamante ne tey jii ni ñoom ñoo nekk ay candidat wala ñoom ñoo bëgg nekk candidat. Amul kenn ku ci am li nga xamante mënuñu la wax ne lii nii moom mooy seen comment dirais-je, tey jii nii lii nii la ñu bëgg indil réew mi, jox teg ko ci table bi. Amul kenn. Amul de, amul kenn koo xamante ne dafa lay naan way man lii mooy sama projet, lii la ak lii ak lii ak lii. Ousmane Sonko moom dafa ñëw taxaw ne une solution, def ci livre, woo journaliste yépp, ñu toog ñu débattre ci. Mais après lan lañ koy fayee? Ay yaa demoon Sweet Beauté, yow yaa nangam, yow yaa def lii, yow yaa def laa. C'est-à-dire ay débat d'idées sax mënuñu ko. Après ci yooyu lañ koy tontoo. Yow way demal wuy ji justice, yaa nii xale bi, yaa def lii, yow yaa demoon Sweet Beauté, bàyyi sa ñaari jabar, nangam nangam nangam. Ay affaires yoo xamante ne yu ñàkk fayda lañ ko ci doon tontoo. Et pourtant livre la wax ne solution, kaay leen ñu xool, ñu waxtaan ci. Woo ñëpp ñu ñëw fii nii ci place de l'Obélisque. Mais après nit ñi alee ñu jéem a focus ci loolu noonu, mais non, ci ay futilité la ñuy toog. Ay yow yaa def di salafiste, terroriste, nangam nangam, islamiste ak nangam ak nangam nangam. Ci yooyu noonu lañ koy tontu. Ay pourtant mënoon na ñàkk sax yooyu noonu daal.
Loolu.
Tey jii nii gis nga ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour, encore une fois. Xëy na nag ay mboqam votel ko, mais du Sénégalais yi nga xamante ne démb fekk na leen fi ñu koy gis muy xeex li nga xamante ne moom mooy injustice ci jamonoy Ablaye Wade, jamono ci nguuru Macky Sall, mu gis injustice bu raw boobu noonu nga xamante ne moom lañ doon dund jamonoy Ablaye Wade, waxu ci, yëyu ci, yàbbiwu ci. Après il se permet de dire que ne moom booy mën na réew mi wala yooyu noonu. Parrainage mi nga ko nangul, nañ ko nangul, ok. Mais réew mi moom, xam nga kañ la nar a neex? Bi gars yi waree démarrer seen li nga xamante ne mooy campagne. Du di nga gis koo xamante ne dina romb nit ñi di la yuuxoo.
Buñ la wàccewul sa oto sax.
Dinañ la yuuxoo wala ngay romb ñu naan Sonko namm naa la. Loolu rek moo ci nar a garaaw. Ñoom ñëpp nag nañu xaar loolu noonu. Fi mu toll nii ku ci nekk mi ngi tell tell naan wey parrainage, wey damay dem, je suis candidat à la candidature rek, nangam nangam. Mais yooyu nag bu weesoo, ñu ne campagne yi démarré na. Ku ñii yéeg seen oto, ku nekk di taxaw naan nii di nga bëgg def nii nit ñi de, ñu naan la Sonko namm naa la. Loolu lan moo ko gën a ñaaw?
Doy na waar.
Ah, lii noonu.
En tout cas ak nu mu mënti demee, yàlla nañu Yàlla yóbbu ci élection 2024 ci jàmm ak salaam, parce que tam réewu jàmm la, réewu salaam la.
Amiin.